Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum, ñoo ngi fii tey ci librairie Cheikh Saliou Mbacké, nekk ci à 250 mètres jumaa ji, nekk ci tali Ndiouga Kébé bi, jàkkaarloo ko sëñ Amadou Muxtaar, xalifa Daaru Xudoos, nekk fii ci ko sëñ Abdoulaye Jaxate, di jaay lépp lu jëm ci bagage murit, kaamil, sijaada, kurus, kaala ak lépp rek lu murit ab soxla woo am na fii. Mu ñëwee incha Allah dina ko fekk, ci njiital sëñ Abdoulaye Jaxate ak Xaarim Jaxate ak Ahmadou Fall. Waaw, lépp nag loo soxla woo ci bagage murit moo ngi nii. Maxtu yaa ngi nii, am na saak yu murit yi mën a def xasida, am na kaamili 30 xaaj yi, ñeenti xaaj, juróom-ñaari xaaj yi, yëpp am na fi. Diwaane xasida yi yëpp am na fi. Am na fulkul maçon nag, diwaane salawaat. Waaw, lépp loo bëgg ci bagage murit daal am na fi. Kurus yeeg sijaada yi, maxtu mi ak yére yu baax yi, laxasaay yi, bàyyi soin bu bàyyi laat, manto yi sax am na fi, yi jóge ci réewu arab yi. Lépp luy xeetu parfum ñi nga xam ne day ànd ak seen nattukaay yëpp am na fi. Waaw, verre am na fi, montre am na fi, dàll am na fi, kurus, lépp luy xeetu kurus muy électronique ak bépp xeetu kurus am na fi. Am na daa encre, jaaro yi comme xeetu jaaro yi importé yi ak yu local yi yëpp am na fi. Waaw, suñu saalu daal lay mel ne barab bi daal lépp lu bagage murit soxla woo rek bu ñëwee incha Allah dina ko fi fekk. Cuuraay yi sëriñ soxla woo ci lem ji, sam-sam, tàndarma, sikki, uut, lépp xeetu parfum ak cuuraay bu ñëwee fi dina ko fekk. Loolu mooy kurus yi. Waaw, lépp loo am tamit di nga am kurus. Kurus yaa ngi nii, li commencé 5000, 10 000, 15 000 ba 50 000 ba 100 000, lépp lu xeetu kurus boo ñëwee di nga ko fekk. Film yi xale yi di bindee, waaw, lépp am na fi. Ak lépp lu jëm ci wàllu xasida, nooru daaree ni, lépp loo soxla ci xasida boo ñëwee fii incha Allah di nga ko fi fekk. Waaw, macha Allah.
Ban heure ba ban heure ngeen di ubbi?
Ñu ngi tijji nag 8h30, 8h30 ba 22 heures incha Allah. Boo ñëwee da nga ñëw fekk. Mën nga ñu jot ci numéro yi 77 254 54 16 wala 33 978 90 24 wala 77 856 75 88. Yëpp numéro yooyu boo ñu woowee dina ci jot.
Koor gi liggéey bi dina dox ci li gën a doxe wala ci yeneen lu dul koor?
Waaw, loolu moom koor gi moom dina mook bu nekkul koor tamit macha Allah lépp benn la. Ndax am na ñoo xam ne nag bu dee koor gi la dañuy bëgg a bàyyi ba ndogu ba pare ci la ñuy bëgg a jënd si li ñuy jënd si, ndax koor gi lu ci bëri naaju tàng weeg yooyu mooy tax. Waaye digg bëccëg gi.
Weeru koor wi la téere yi gën a jar ak kurus yeeg yooyu ak sidaaja yeeg.
Waaw, weeru koor yi tamit macha Allah dina dox, ndax am na ci ñoo xam ne dañuy joxe seen suukaru koor, di joxe kurus, ñi di joxe tàndarma, ñi di joxe ay sijaada ak i kaamil, di ci ziyaare seeg yooyu yëpp macha Allah.